Naam.
وقد دخل في هذه الجملة ما وصف به نفسه في سورة الإخلاص التي تعدل ثلث القرآن، حيث يقول: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Cheikh bi rahimahullah di indi nag yenn aaya yi nga xam ne dafa saxal melokaanu Yàlla, am ay melokaan yum ci dàq. Mu indi saar boo xam ne ñëpp a ko mokkal, saar bu yomb la. Moo tax jàngalekat bi dañuy sopp buy jàngale mu bañ a xool lu kawe, mu xool loo xam ne ñëpp mën nañ ci yem. Moo tax tëbul dem jëli ay saar yu gudd, dafa jël suratul Ixlaas nga xam ne daa boole aaya yi, am na saxal ak dàq. Yàlla saxal na ci ay melokaan, dàq na ci ay melokaan. Mu ne aaya bi nga xam ni soo ko jàngee day tolloog ceeru alquran, day tolloog ceeru alquran. Muhammad, Muhammad, naam. Ixlaas mooy qul huwa allahu ahad, day tolloog ceeru alquran. Boroom xam-xam yi wuute ndax ka ko jàng tiyaaba yi mooy tolloog ku jàng tiyaaba yi alquran, wala saar bi ci boppam dafa rëy rëyaay boo xam ne day tolloog ceeru alquran. Yenn boroom xam-xam yi ku ci mel ni Ibnu Taymiya ci boppam, Ibnu Xajar rahimahullah, ñu ne naam day tolloog ceeru alquran soo ko jàng, ndax taadilu la wax, te taadilu suñ ko waxee ci arab mooy luy tolloo. Ñeneen ñu ne dañuy wax taadilu mais luñ ci namu mooy ngëneel bi moom moo rëy, waaye firiwul ni saar bi ci boppam day tolloog ceeru alquran. Yenn boroom xam-xam yi dàqu ko ne suñu waxee day tolloog ceeru alquran dañoo gënale yenn aaya ci yeneen aaya, te alquran du dagan ñu jël lenn ci alquran gënale ko leneen ci alquran. Naam, jazakallah xeer. Hal fahimtum? Est-ce que comprendre ngeen lu ma bëgg a wax? Maanaam ceeru alquran bi ñeneen tiyaaba yi la, soo ko jàngee tiyaaba yi day mel ni ku jàng ceeru alquran. Loolu mooy wax bu njëkk bi. Ñaareelu wax bi ñu ne saar bi ci boppam day tolloog ceeru alquran. Ñaareelu wax bi ñi nga xam ne day tolloog ceeru alquran dañ ko dàq ñoom ñenn ñi, ku ci mel Ibnu Abdul Barr ak Ibnu Jarir, ñu ne buñ ne saar bi day tolloog ceeru alquran ci ngeneel, comme dañoo gënale lenn ci alquran ci leneen, te loolu du dagan. Ah, loolu xalaat ci loolu, gënale yenn aay alquran ci leneen.
Bu dee ayatul kursi wax na ne moo gën ci aaya yëpp quoi.
Moo gën ci aaya yëpp. Ay naam, est-ce que dañ koy déggee moo gën yeneen aaya wala ngeneel? Parce que ku si mel ni Ibnu Jarir ak Ibnu Abdul Barr nee na loolu buñ ko waxee mooy dañoo tuutil yeneen aaya yi, dañ leen a tuutil.
Ndax muy wax a'zamu ayatin fi kitabillah.
Azamu ayatin fi kitabillah, naam, wa hiya al-fatiha wala ayatul kursi.
Ayatul kursi, naam.
Ay naam. Naam, lii moo gën tekkiwul ni leneen li tamit dafa tuuti. Ay naam, ay naam, ay naam.
Yëpp mën nañoo rëy quoi.
Ay naam, loolu Ibnu Taymiya rahimahullah wax na loolu. Ibnu Taymiya rahimahullah wax na loolu ne lii moo gën, li nga ne dafa gën firiwul ni boo ne Aboubacar moo gën Muaz, est-ce que Muaz dafa tuuti? La. Nga ne Aboubacar moo gën Muaz, loolu firiwul ni Muaz dafa tuuti. Boo ne julli moo gën saraxe, est-ce que da ngaa tuutil saraxe? La, mais ci ngëneel moom moo ko gën. Te loolu aaya day ñëw sax di ko saxal. Naam, yenn aaya alquran day gën yeneen aaya. Lan la Yàlla wax? Maa nansax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha. Am na aaya yoo xam ne buñ ko nasaxee dinañ indi yeneen aaya yu ko gën. Ndax aaya Yàlla na sax nekkul waxu Yàlla, waxu Yàlla la, waaye Yàlla nee na am na yeneen aaya yu ko gën. Comme dagan na nga gënale yenn melokaanu Yàlla ci yeneen melokaanu Yàlla.
Jël qaayida boobu, dagan na nga gënale lenn ci melokaanu Yàlla ci leneen ci melokaanu Yàlla, ndax wax melokaanu Yàlla la, waxi nag mën na gën a lente. Yàlla ka muy wax jamono ba mu ko meree ak ka muy wax jamono bi nga xamante ni da koy tagg, la shakka ni ka muy wax jamono bi mu ko taggee moom moo gën. Wa rahmati wasiat kulla shay wa rahmati sabaqat ghadabi, sama yërmande moo jiitu sama mer. Comme Yàlla ku muy waxal ci yërmande moo gën ka muy waxal ci jamono bu muy mer. Lu mel ni Ibnu Taymiya rahimahullah wax na ko ak kii nga xamante ni moom mooy Ibnul Qayyim rahimahullah. Ay naam. Aaya bi mu ne qul huwa allahu ahad, waxal Yàlla kenn la. Nga jëlee fii ni Yàlla day wax qul, waxal yow Muhammad. Qul soo koy wax am na koy waxal, la shakk. Allahu ahad, Yàlla kenn la. Allahu lafzul jalaala mooy tur Yàlla bu gën a mag, comme ni ko Cheikh As-Sa'di waxee, ndax nee na mboolem tur Yàlla ci Allah lay dellu. Mboolem tur Yàlla ci lan lay dellu? Ci Allah. Bépp tur Yàlla boo tudd rek yaa ngi koy delloo ci Allah. Arrahman da nga naan min asma'i, min asma'illah. Arrahim min asma'i, alxayu min asma'i. Est-ce que sañ nga def contraire bi ne Allah min asma'i arrahman, ne Allah ci turu arrahman la bokk? La. Wala ñu ne mboolem turu Yàlla ci Allah nga koy delloo ko. Allah ismullahil mooy ismullahil a'zam. Qul huwa allahu ahad. Ah naam naam, xalaas. Qul huwa allahu ahad, waxal Yàlla kenn la. Al ahad la Yàlla utilisé, te pourtant waxul al wahid. Lan moo tax?
An-nakira tufiidul umum wala?
An-nakira tufiidul umum, naam, qad tufiid, naam, hada qaida. Macha Allah, luga bi muy dugg bu baax.
Ustaz, ustaz.
Pourtant waaxid mooy benn, mais Yàlla ahad la utilisé, parce que boo nee waaxid da ngay ne isnayni, boo ne al ahad looy wax? Day daam. Waaxid foo ko waxee isnayni am na, mais Yàlla pour wan na ni moom kenn la, mu utiliser al ahad. Al ahad munoo wax xawma al usnayni wala al, munoo ko wax pour mu gën a leer ni moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom kenn la. Allahu samad, Yàlla mooy as-samad. As-samad bëri na ay tafasir ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa. Bu si njëkk ne as-samad moom mooy koo xam ni moom la ñuy dellu ci mbooleemi aajo yi. Képp koo gis mbindeef lenn ci aajo la mun a faj, munul faj leneen ci aajo. Mbindeef boo gis nag, xatta malaaka benn aajo la mun a faj, munul faj beneen. Raqib ak atid dañuy bind, munuñu def leneen. Jibril day wàccee wax yu, am na foo xam ne àggu fa, munu ko. Malik day garder safara, waaye munul dugal kenn aljanna. Yonente sallallahu alayhi wasallam da waxi nopp, ki nga xam ne moom da daan leb mbubb koŋ ci yahud, comme kooku munul faj mboole mi aajo yi. Comme kenn mooy ki nga xam ne mboole mi aajo yi moo ko mun a faj. As-samad mooy Yàlla. Loolu mooy benn. Ñaareel tafsir bi ñu ne as-samad mooy koo xam ne amul jawf, amul biir, amul fu lekk mën a jëm, amul fu lekk ak naan mën a jëm, mooy as-samad. Ñetteel bi ñu ne as-samad mooy koo xam ni amul luy dugg ci moom, amul luy génn ci moom. Dara du dugg ci yaramam, dara du génn ci yaramam. Bépp mbindeef boo gis am na luy dugg ci moom, am na luy génn ci moom, ba mu des Yàlla. Mu ne Yàlla ba muy wax ci Isa ak Maryam, bañ leen defee Yàlla, lu mu wax? Kaana yaakulaani taam, dañ daan lekk ñam. Ci respect bu la Yàlla respecté, waxul la ca topp, dafa bàyyi xel yi xalaat la ca topp. Booy kuy lekk ñam am na fooy dem. Yàlla as-samad ñu ne mooy koo xam ne amul luy dugg ci moom, amul luy génn ci moom. Xataa ngelaw du dugg ci moom,